Mbokku internet yi, nuyu nañu leen te di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak programme 5 TV. Tey dañuy ñëw ak yéen ci discours Aly Ngouille Ndiaye bi mu doon amal démb ngir àddu ci tolluwaayu mbas mi ak ay dogal yu bees yamu ci jëloon. Mu door ay kàddoom di jaajëfal personnel de santé bi ak di jaale ñépp ñi nga xam ni rek dañoo génn àdduna ci mbas mi. Mu teg ca ni 23 ci weeru ko mars bi ñu génn, njiitu réew mi Macky Sall déclaré woon na lii di état d'urgence ak couvre-feu ngir ñu dakkal lawaayu ko feebar bi ci sunu réew. Problème bi nag mooy ci ndorteelu ko feebar bi dañu ko doon jàng rekk comme ni ko réew yépp doon jàngee. Booba ba tey nag ñoo ngi ci di daw di xeex ak moom, waaye agsee guñu ci cappaandalu ko feebar bi. Waaye li nga xam ni moom lañu digle woon mooy nit ñi di soriwante, di raxasu ak ndox ak saabu, di sol masque yi, te loolu mooy woy ba léegi, ndax jàngoro ji moo ngi woy di law ci réew mi ak ci àdduna bi yépp. Moom Aly Ngouille Ndiaye mu teg ca ni lim gi waa ministère di joxe wane na ni Sénégal ëppal na 10,000 doomu aadama ci ñi jàngoro ji dugg. Lu ëpp 200 itam faatu nañu ci. Loolee nag bu ñu defee xayma bi ci 14 région yu nekk ci réew mi, Dakar moo ci ëppale, ndax lu jege 8000 ci ay cas am na ko, Thiès topp ci, Diourbel ak Ziguinchor. Daanaka kon ci 100 boo jël ci ñi feebar, 93 ya ci région yooyu lañu feeñee. Mu dolli ci ni ndaw yi bu ñu feebaree ñi ciy faatu duñu bari, bu dee nag mag ñi la, rawatina ñi nga xam ne ay troisième âge lañu, feebar bi da leen di gaaw a faat. Kon ndaw ñi nañu wattandiku di yóbbu feebar bi ci seen biir kër yi, ndax xale day feebar, mag itam day feebar, te lii di Covid 19 bi mag ñi la gën a sonal. Seetlu bi nag mooy bu ñu sukkandikoo ci Aly Ngouille Ndiaye ba tey, depuis bi njiitu réew mi àndee ay coppite ci mesure barrières yi, ñenn ci askan wi dañoo bàyyandeku def comme si feebar bi dafay jóge, te loolu gis nañu li mu jur, ndax cas communautaire yi yokku na ba jéggi dayoo, ba tax conseil des ministres bi ñu mujjee def ak réunion bi nga xam ni moom la njiitu réew mi mujjee amal ak ñi yor wàllu épidémie, njiitu réew mi jël na ci ay dogal. Bi ci njëkk mooy dajaloo gi ci plage yi, ci terrain de sport yi ak ci salle de spectacle yi. Tere nañu itam bépp xew-xew ci mbedd yi. Lii di takku masque yi itam force la ci fépp foo xam ni rek nit dafay daje, muy ci barabu liggéeyukaay yi, ci marché yi, ci boutique yi ak fépp foo xam ni rek nit nekku fa moom kese, ba ci sax transport yi, rawatina nag transport en commun yi. Dogal yooyu nag ku ko jalgati rek, Aly Ngouille Ndiaye xamle na ni yoon dina dal sa kaw, te daan yooyu bokk na ci ñu amande la, waaye itam mën nañu la see tëj kaso. Aly Ngouille Ndiaye jeexal ay kàddoom ci di wax ni takk der yi wàccee nañu leen ci mbedd mi ngir ñu saytul leen dogal yooyu. Bi mu noppee nag, seetlu bi mooy dogal yi ñu jël daanaka lu bees amu ca, ndax sa njëlbeenu feebar bi ba tey dogal yooyu lañu mës a jël. Ba tax ñu samp ab laaj di laaj suñu mbokku internautes yi ba xam suñu njiit yi dañoo lajj ci xeex bi wala coronavirus bi mooy jàngoro bu kenn mënul contenir. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen décortique bu tey bi. Ami Dem Senghor la woon, ñu jox leen dig daje ci beneen décortique, te di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne bi di 5 TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.